Bi ma santee Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi nga xamante ni tey yéen a ma permettre ma taxaw fii di wax ak askan bi. D'abord ñu ngi sant Yàlla mi nga xamante ni moo tax ñu woor weeru koor bi ba mu jeex si jàmm ak ci salaam. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu ci woor, Yàlla nañu ko Yàlla defal muy xéewal, mais aussi defal ñu ko jàmm ak salaam fii ci réew mi. Mais également maa ngi profité si occasion bi di baalu àq waa Thiès gépp ñi nga xamante ni tey fii la ñu am, fii la ñu xam, di leen baal àq, di leen baal àq. Donc di wax ni rek tey li ñu jàng si xutba imam lu am solo la, mooy liggéey. Donc je pense que dëkk moom mënul développé wu te nit ñi ña fa nekk amuñu ay valeur ak ay vertus yoo xamante ni dinañ liggéey. Moo tax tey imam xutbaam bi dafa am solo, te li muy wax ci liggéey yëpp da ko focaliser si secteur yi nga xamante ni mooy le secteur fondamental, ñu koy wax wàllu mbay, wàllu càmm ak wàllu napp. Et je pense que ni tey dëkk mënul développé wu, mënul am koom-koom te kenn développé wul secteur u mbay ak secteur u càmm ak secteur u élevage. Et je pense que ni tey le président de la République, le président Macky Sall, lancé na pour faire la promotion de l'emploi. Et je pense que tey pour ñu mën a jàppale ndaw ñi, pour ñu mën a am liggéey, dañ leen a war a yóbbu ci mbay mi, parce que comme ni ñu ko waxee rek, dëkk bi am na suuf, am na ndox. Donc tey ndaw ñi dañ leen war a tàggat, former leen, jox leen ay jumtukaay yoo xamante ni dañu mën a dellu ci mbay mi ak ci càmm bi ak ci napp bi. Et je pense que tey ñun loolu lu ñëpp war a taxaw la, jàpp ci, ndax réew moom li koy tax mu développé wu mooy li nga xamante ne moo nekk suñu biir gox, ñu mën ko développer pour ñëpp mën see gis seen bopp.
450 milliards tekkiwul na ndaw yëpp dañu am liggéey.
Waaw, bon, je pense que ni loolu kenn du ko xeeb, parce que tey su le président Macky Sall amee cette volonté génne 450 milliards pour wàllu xëyu ndaw ñi, dañuy jàpp ni ah war na xool si yan méthode ak moyens lañ ko war a utiliser, parce que ndaw moom, ngir nga mën ko dimbali mu liggéey, foog nga former ko ba pare. Donc nañu xool yan moyens la ñuy def ba pare former ndaw ñi ngir que xaalis boobu ñu mën a xam naka lañ koy utiliser. Te it li gën a am solo mooy entreprise yi nga xamante ni ñooy le secteur privé national. Yoonu tey je pense que ni ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñooy jël ay emploi, parce que tey état du moom moo mën a absorber le milieu de l'emploi, mais gis nañ le secteur privé national. Man mi mën naa ko témoigner parce que chef d'entreprise là. Donc tey état dafa war a xool ban politique lay teg pour jàppale les entreprises privées nationales. Donc je pense que ni loolu xam naa ni ñoom de dinañ si bàyyi xel, ndaxte aussi ndaw jël rek xaalis teg ko noonu si loxoom te amul expérience. Donc je pense que ni nañu jéem a tey si loolu, te xam ne aussi jéem a dooleel le secteur privé national.
Ndax politique mébétu mouvement Siggi Jotna local yi de léegi leer na, bëgg bëre bañ bëre, ndax ambition yi ngeen amoon ngeen am ba léegi.
Waaw, je pense que ni comme ni nga ko waxee rek, le mouvement Siggi Jotna moom depuis 5 ans mu ngi si terrain bi, te ñun suñu gis-gis mooy le développement local, te dañoo mës a woote nag rupture, dañu mës a woote changement. Donc ñun suñu engagement ba ñu amoon démb ak tey moom la ñu am tey pour mën a ëllëg bokk ci les instances de décision locale. Moo tax tey taxaw ndan date bi ñu jël di le 23 janvier. Ñun kat bettuñu, ndaxte bés bu nekk ku gis le mouvement Siggi Jotna xam ni mu ngi ci terrain bi pour répondre aux préoccupations des populations de Thiès. Donc élection yii di ñëw dinañ ci taxaw taxawaay bu am solo ba ñëpp xam ni kat le mouvement Siggi Jotna war na bokk ci ñi nga xamante ni ñooy jiite suñu maire yi.
Da ngeen di samp seen dënd wala da ngeen di bootu ci coalition?
Non, comme ni nga ko waxee, du waxtu pour wax ni des candidats lañ war a déet, parce que dañoo bokk ci coalition bu ñuy wax la coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc bés boobu bu jotee dinañ toog ñu ñëpp ñu wax, ñu xool quels sont les candidats potentiels. Te vraiment ñun de yaakaar nañ Le président Abdoulaye Dièye avec le mouvement Siggi Jotna tey am nan taxawaay boo xamante ni ëllëg bu ñuy def choix, ñoom war nañ ci mën a bokk, parce que suñu engagement démb ba léegi moo nekk suñu engagement tey.
Bu leen gënal?
Non, ñun moom li ñu ñor mooy investir au niveau de la commune est. Donc tey nit booy bëggee dara, da ngay xool fi nga xamante ni foofu nga gën a amee doole. Ñun ñu ngi au niveau de la commune est, donc toutes nos forces foofu la ñu ko jëmale, te incha Allah dinañ déglu askan wi, parce que tey askan way fal, askan wi ñooy proposer c'est les candidats. Et je pense que tey am nañ toutes les capacités nécessaires pour mën a présenter askan wi benn programme boo xamante ni ëllëg mën ñoom dinañ mën a am si ñun yaakaar.